Senelec annoncé na ni dina injecter 335 mégawatts de l'énergie gazière dans son réseau. Ñi nga xamante ni ñoo ngi may suivre, yàgg naa ni leen Sénégal mu ngi construire cinq centrales gazières yoo xamante ni si électricité bi nga xam ne moom la ñuy consommer mu nekk fuel à partir du pétrole, dañ koy jël convertir ko en gaz, nga xamante ni si dafay nekk courant bu yomb boo xamante ni si dafay ñëw ci Sénégalais yi pour mu permettre ko pour mu mën a industrialiser réew mi. Gis nga réew mi ni nga xamante ni si noonu lañ ko tëggee woon, ñu naan ko système bi Senelec ni mu daan doxale, loolu da doon maintenir le pays dans la pauvreté. Gis ngeen seen facture courant yi, jël leen ko ngeen xool ko kenn ku nekk.
Naby Vision.
Niñ ko tëggee, plus ngay consommer d'énergie, plus li ngay fay di gën a yokk. Loolu day tax les grands consommateurs d'énergie mooy ñi nga xamante ni si sont des industries, doo mën a industrialiser sa réew. Mais nous allons vers l'inverse: plus ngay consommer énergie, plus sa facture courant di gën a wàññeeku. Foofu noonu la Sénégal jëm pour mën a industrialiser le pays. Beneen centrale bi nga xamante ni si léegi mu pare mooy centrale bi nga xamante ni moom moo nekk à Saint-Louis. Ça c'est 500 mégawatts, moom bu paree moom lay nekk. Ñaar yooyu noonu boo ko jëlee nga cumuler ko, c'est déjà tu as la moitié bi nga xamante ni si Sénégal moom lay jël mu koy consommer en énergie. Sénégal fi mu ne nii dafay consommer 2000 mégawatts ci année bi. Tey 335 yi bu paree nga jël 500 yi nga boole ko, presque am nga 1000. Deux yi rek may na la ko. Sénégal fi mu jëm dina neex, dinañ industrialiser le pays balay 2029. Courant dina fi wàññeeku lool, le kilowatt heure mën naa nekk à 30 francs bu baree ba bari. Bu boobaa ku mu neex nga taal sa clim, def lu la neex ci courant bi te doo am facture bu cher.
Salaamaaleykum waa Sénégal. Pape Sidi, billaay kontaan nañ ci information bi ñu jot léegi. Waaye waa Sénélec, Pape Sidi, wax leen nañu bàyyi ba Tabaski bi jàll, ñuy doogay changer affaire di ko yóbbu ci gaz ak pétrole, ndax nii Tabaski bee ngi ñëw te fi mu nekk ni ñëw yi dafa sens, dafa doy waar. Bu ñu bëggee changer fi ñuy jëlee pétrole ak essence ak gaz, dina compliqué ci ñun tailleur yi. Waa Sénélec nañ ñu baalal rek ba Tabaski bi jàll, ñuy doogay def seen changement. Buñ ko defee ni dinañu lor, dinañu tooñ, clients yi dinañu songu, te fi mu ne ni àttanatuñu ay machine pétale. Pape Sidi, ñaan nañ la ko, bu fekkente ne am nga ndogal ci waa pétrole, waa essence, waa gaz, nee leen ngir Yàlla nañ ñu baala ba Tabaski bi jàll. Sama fit dem na, sama xel dalatul. Bu ñu coupé courant bi fii ba le 19, loolu mooy téere liggéeyatuñ dara di. Te man jënd groupe gëj naa ko gis jamonoy atelier ji bi. Non, Pape Sidi, bu leen ñu tegal loolu, loolu dafay tar, loolu lu métti la ci ñun. Dañu bàyyi ba Tabaski bi jàll. Événement rek la. Man daal dama foog ne Sénégal rabam bëggut événement.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Tey damaa fas yéene ñëw ci li nga xam ne mooy arrestation Kairé ak Assoura. Donte la ñu waxoon moom la ñu wax mooy saaga, ñun mënuñ ko cautionné, waaye jàpp naa ne Macky Sall moom mérité wut ñu téye benn doomu aadama ci Sénégal ndax dafa wax Macky Sall aw safaan, même bu dee ne ñun cautionné wuñ saaga comme ni ñu ko doon waxee.
Naby Vision.
Te it ndax li tax ma wax loolu mooy Macky Sall, jàpp naa ne histoire Sénégal mooy président bi fi jaar bi ci gën a yées, ndax moom lañ mos a gis président boo xam ne jënd na lu toll ci 40 et quelques milliards ci ay ngànnaay ngir jàmmal aw askanam. Moom lañ njëkk a gis président boo xam ne lépp na ci kàddu askanam lu toll ci 7 milliards de dollars yoo xam ne kenn xamu fu mu ko def. Macky Sall moom moo taxaw ci population am rey ci 83 personnes. Macky Sall moom la ay ñooñom sàcc alal ju dul jeex, ñu di leen di jàpp, ñu di ko goqi. Macky Sall moom moo recruter ay nervi, ñu jàpp ay doomu jàmbur di dóor ak a rey, te buñ paree ca permanence am fa la ñuy dugg, fa la ñuy fanaan. Raison pour laquelle lu mel ni Pape Abdoulaye Touré, ba mu defee plaintam ba léegi yàgg na lool, procureur de la République, mais li jëm ci wàllu assassiné nit ñi ñu doon def ak torturer nit ñi ak yu acte de barbarie yi ñu doon def, déggaguñ ñu arrêté ci kenn. Te damaa jàpp ne bu fekkee ne nag Assoura, dégg naa vidéo bi lu yàgg la, comme ni ñu ko doon waxee nañ koy répété, saaga cautionné wuñ ko, waaye bu fekkee ne da ngeen ko arrêté ci loolu, kon jàppale na seeni arrestation dafa war a doog a commencé, ndax ku mel ni Samba Ka fële ca xaw ma Linguère ak Daara Jolof, dégg nañ ko tout yàggul dara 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 muy daggal Ousmane Sonko ay saaga yu ñaaw. Kon jàpp nañ ne bu fekkee ne lu ngeen di def la ngir waa Pastef, lu war a woy ci ñépp la, loolu moom ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax a baax a baax, ndax Pape Abdoulaye Touré plainte bi yàgg na lool te ba tey kenn waxagu ci.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Sama kàddu yi may yëkkati nag, képp ku mu naqare ku nekk mën nga désabonné, Gis nga nit boo faree ba mu ëpp dootoo wax dëgg, te yéen waa Pastef loolu moo leen dal. Da ngeen a far ba mu ëpp moo tax nangootu leen wax dëgg. Est-ce que yaakaar ngeen ne nii ngeen nekk di doxalee ak ndaw ñi tax tey ngeen nekk au pouvoir, est-ce que jaadu na? Yéen waa Pastef, est-ce que du ngeen taxaw tuuti ngeen xoolante ci bët, ngeen waxante dëgg te Yàlla tax? Gis ngeen Macky Sall mi nga xam ne tey moo tax ngeen di tëj doomu Sénégal yi. Macky Sall boobu dama leen di fàttali ne moo bàyyi réew mi ci boru 18 000 milliards.
Naby Vision.
Macky Sall bi tax tey ngeen di tëj ndaw ñi nga xam ne ñoo tax tey ngeen doon li ngeen doon. Macky Sall boobu dafa rey 80 personnes ci réewum Sénégal te ba léegi amagul justice. Macky Sall bi tax ngeen di jàpp tey di tëj ndaw ñi nga xam ne ba guddi gi lëndëmee dëgg ñoom ñoo xuus jaar. Macky Sall boobu moo tëjoon plus de 2000 personnes ci ndaw ñi ngeen jàppaat tey di leen dugal ci kaso bi. Macky Sall bi tax tey jii nii maanaam ngeen di jàppaat ndaw ñi di tëj, mais Macky Sall boobu moo doon jël ay ndaw yi doon ànd ak moom te doon saaga nday Ousmane Sonko, di leen jox ay passeport diplomatique, di leen génne réew mi. Gis nga nit soo mënul sa nit, bu yàggee rek baadoo la ngay doon. Te buñ leen ko waxee ak buñ leen ko waxul, tànk yi ngeen jël ay tànki baadoo la lañ. Ndax ndaw ñi tax tey ngeen di nguuru, da ngeen leen ne fi ñukk, jël seen nooni démb teg leen ne ñoom ngeen di gouvernel. Yoo yaay ne ngeen yéen vous êtes des républicains, ne ngeen yéen maanaam réew mi, ne ngeen yéen ci rupture ngeen nekk. Rupture boo xam ne ñi tax tey nga doon li nga doon, yaa ngi leen di wëlbatik di leen toroxal. Nanguwu leen na sax jël ñu liggéey ci direction yi ngeen nekk, tout en prétextant que ne ba léegi ci rupture ngeen nekk. Ku saaga Ousmane Sonko mën nañ ko bàyyi mu doxi tranquillement ay soxlaam, waaye ku saaga Macky Sall ngeen jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Mën ngeen a toroxal ndaw ñi tax tey ngeen doon li ngeen doon, waaye ñi nga xam ne tey ñoom ñoo sàcc alalu réew mi, ñi rey doomu jàmbur yi, ba léegi mënu leen wax ci ñoom dara. Ana Antoine Diome, ana Antoine Félix Diome, ana commissaire Bara Sankaré, ana général Moussa Fall, ana ñi nga xam ne tey ñoo rey askan bi. Mais man lii mënuma bett, ndax lan? Man mënuma comprendre Macky Sall ak li mu def ci réew mi yépp, ñun ñëpp ñu nekk ay témoins oculaires et auditifs. Ngeen mën a jël Macky Sall boobu jox ko suñu avion, defal ko ci suñu kérosène, mu génn réew mi tranquillement. Leneen lu amati duma bett. Ñu ne yoo yaay jógee di foofu nga jël ki nga xam ne moo nekkoon di liggéey ak Macky Sall pendant 12 ans, xaw ma naka Samba Diallo, ngeen bàyyi ko ci palais bi mu continuer di buum di bummi. Gémmiñ nag waxul dëgg wax fen. Gis ngeen ku fàtte li la fal lu nekk di nga folleeku.
Naby Vision.
Te bis bu ngeen xefee ba ñàkk ndaw ñi taxoon tey ngeen doon li ngeen doon, wallahi lazim di ngeen ko réccu, ndax keneen mënu leen def leneen li ngeen doon. On ne peut pas gouverner un pays avec ceux qui l'ont détruit. Malheureusement ñi yàq réew mi tey ñooñu ngeen àndalaat bëgg na da ngeen di defar réew mi, te loolu mënul nekk. Sur ce, képp koo xam ne ndaw nga te nekk ci réew mi te doon supporter Pastef, xamal bu baax li ngay wax, xamal bu baax li ngay wax, ndax seen rupture bii nii ci yéen ndaw ñi àndoon ak ñoom la gën a aay que ñi sàcc alalu réew mi ak ñi ray askan bi. Ñu yendoog jàmm. Ku ci mer nag mën nga désabonner, c'est pas mon problème.